Bokk jullit yi tedd yi fi teew yëpp ak bokki taalibe murid yi fi teew yëpp, ci ndigal ak kaddu ak Cheikh Mouhamadou Mountakha xafidahu llahu taala wa rahaahu lool te ànd ak wér, ñuy yëkkate kàddu te lottu ci lool ci jéem ko wuutu ci ay kàddu, ndax kàddu yi ñuy sas ku xam tolluwaayam xam ne kenn mënu ko ca wutu, mooy soññ bokki taalibe yi. Kon wax ji damay ubbi tuuti rek jox Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Serigne Moustapha Bachiru mi nga xam ne mooy jëwriñi liggéey bi, jëwriñi màggal gi, mu leeral kàddu yi nga xam ne moom la ci war wax, rawatina kàddu yi jëm ci nguur gi, jëm ci président ak ñu ko fi teewal ñëpp dana ci ñëw.
Bakkaat.
Kon ñi ngi nuyu bokk lislaam yëpp, ndax ñëpp fi ñëw. Sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp ak fu waay mën a bàyyi ko, di leen gërëm ci bàyyi gi ngeen bàyyi li ngeen nekk ñëw fekk si ko, ànd ak moom ci wuy si ko ci istajibu lillahi wa li rasul isa daakum lima yuhyikum. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo fi teewal njiite réew mi, président de la république Bassirou Diomaye Faye, moom mi nga xam ne moom la suñ borom def mu nekk ci bopp réew mi, jaarale ko ci premier ministre Ousmane Sonko ba agsi ci ministre de l'intérieur Jean Baptiste Tine mi nga xam ne moo doon yëkkati kàddu yi léegi. Xam naa cant gi ak ngërëm li nga xam ne jëf nañ ko ci màggal gi lépp, sëñ Bassirou dana ko jottali ci moom, waaye lii sëñ Mbàkke Si doon seere rek moo ne ci moom, ndax man xam naa ko lu yàgg, waaye nit ku baax la, nit ku rafet jikko, nit ku bari yërmande, loolu rek laa xam ci moom. Kon ñu ngi koy ñaan mission bi àgg ba liñ ci yaakaar ci moom Yàlla dimbale ko ci. Kon ñi ngi nuyu suñu kilifa yi tedd yi fi teew te teewal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha. Xam naa buñ ci tuddee Serigne Moustapha Mbacké Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne moo fi mag ci jataay bi, mu mën a yóbbaale suñu kilifa yi tedd yi fi teew yëpp. Ñëpp Serigne beeg leen di sant, ndax képp ku fi ñëw cant gi ak ngërëm li ci loxoom la nekk ak ñaan gi, ndax yéen ak moom yéen a bokk barab bi. Moom nag da ci am ñaari cër, ndax cër bu njëkk bi moo fi Cheikh Mouhamadul Bachir, te barab bii tey buñ demee ba jëriñoo ko ba mel nii suñ borom ci moom la ko Yàlla jaarale, wëlbatu ko di jëmmi Serigne Touba yilifaat lépp, kon dara génn ko ci. Kon mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di fàttaliku nag ci li ci jëkk borom barab bu tedd bii di soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso, mu nekk misaal mu rëy ci àdduna, ndax ku xam lim dund ci ay at nim néewe soo dee tuut ak yonente Yàlla Isaa, waaye jëfam ba àdduna tukki saa su xëyee di yokk. Màggal gi ku fi ñëw ren ji da nga xam ne suñ borom liggéeyal ko moo am solo, waaye bu la fayee rek lépp loo ko jëfal nga fàtte ko. Moom nag day jëmm ju tedd joo xam ne mën naa ne wax ci taarixam day gudd, ndax weer wi yépp ñu ngi koy waxtaanee ngir nit ñi mën a jël ci moom ay jikko. Jenn jikko joo ci jël rek mën laa jëriñ sa àdduna ak alaaxira. Te Sëriñ Tuubaa waxoon na ne barab bu tedd boobee di Poroxaan, ku ne fa jàng ma fekk la fa wala nga fekk ma fa. Moo tax nit ñi fu ne la ñuy bàyyi ko ci àdduna di fi ñaan, te ku fi sàkku ñaan boo demee teg ci sa bët. Looloo waral at mu jot xol yi Di fi gën a jëm, di ko gën a dëgmal ngir liggéeyal ba mu liggéeyal suñu borom. La ci gën a yéeme nag mooy li muy doon doon ci sëriñ bi waajuram dafa taxaw sëriñ bi ci saa taxaw ko ci baatin. Ndax ku dellu ci Minanul Baaxil Xadim da nga dégg li ci Cheikh Mouhamadou Bachir wax, muy kàddu yoo xam ne bu ko bindutoon moom nga dégg ko ci doomu Sëriñ Tuubaa doo mën a xam ne ay xar baaxam àgg na fi. Kon soxna Jaara, soxna Mariama sax lay wax, ndax sëriñ bi danaa bañ ko woo sàllalu, loolu suñu son bi laa ko déggee. Danaa wax ci Mamour Jaara borom saam, suñu son bi bu ko daa tudd daa wax naan borom saam daa wax ndax dama bañ a sàllalu soxna si. Kon moom liggéeyal na Sëriñ Tuubaa ci saa liggéeyal ko ci baatin. Moo tax ca njaareem mag ña laajoon nañ ko sëriñ bi, ndax walwal ji ni mu fi baree te gisuñ mu demee noonu ci deqee te ñam ñaar ñoo yem ci sëriñ bi. Sëriñ bi ne leen soxna Jaara de dama liggéeyal Maam Mor Anta Sali ne maa ko liggéeyal. Boo demee ci Saadatu Tullaab am na fa sëriñ bi di junj lu ko nuru, nahwu abi rawdatuhu munawwara wa nahwu ummi haaluha mustahira. Kon moo ab cëram moo fi andi ñëpp. Pay gi ko suñu borom fayit moo tax at mu jot mbiram di gën a yokku. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nettali na ñëpp yi dégg ci màggal Tuuba, mu wax ne sëriñ bi nee na bañ ko dugalee ca Yerma ca Gabon de ba def ko kamb ba dugal ko ci biir soxna Jaara ko fa génne. Kon kooku xam ngeen ne ab cëram ci baatin ki mënta natt fi mu yem. Kon dañuy ñaan ci barkeem rek jëpp yitte ju fay àndaale suñ borom faj ko ci barkeem Sëriñ Tuubaa. Ndax waa kër Sëriñ Tuubaa kat ñoom ñëpp fi daa ñëw di ko siyaare si, kenn génnu ci ngir xam fi ko sëriñ bi tegoon ak daraja ji mu amee. Waaye di ci sant it Cheikh Mouhamadou Bachir, ndax ni ma ko waxee rek, bu demee ba nit ñi xam barab bii la mu waxoon Sëriñ Buxaari rek, mu fekk ko njaareem, mu ne ko Poroxaan de barab ba jaaxal na ma nekkin wa, ni fay nekk ak ni fay ñàkk a nekke. Kon ku xamoon fii ni mel ak xam ni mu jafe woon, boo fi dikkaatee na gën da nga gën a yéemoo. Kon wa tahhir bayti li taa'ifina wal qaa'imina wa rukka'i sujud wa azzin fi naasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin ya'tiina min kulli fajjin amiiqin. Waaye nag li yashhadu manaafi'a lahum, mooy ku fi ñëw rek loo fi ñaan boo demee gis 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 la nga ñaanoon, moo tax ñëpp di wal wal di fi ñëw. Kon Cheikh Mouhamadou Bachir ñëpp ko ameeru cant, ndax moo ci wutu njabootu Serigne Touba gépp. Waaye niñ koy fàttali ko di ko ñaanale itam ni ñuy ñaanale doomam ja Cheikh Mouhamadou Moustapha mu Cheikh Mouhamadou Bachir, doonoon jàmbaar lool ci yoon wi, ci taxawaayam, pastéefam ak wane aw yoon ci biir yoon yi, laxasaayu ba fi mu toll ci at ak dara ji ko suñu borom jox ak fi mu yóbbu dëkk bi. Daara ji ministre de l'Intérieur doon wax léegi, xam nga ne xalaat bu sore sore la ak kër Soxna Jaar gi. Kon jàmbaar la joo xam ne kenn waru ko fàtte, ndax taxawaayam ci yoon wi ak ni mu dundale ak taalibe ci biir yoon wi. Kon démb rek maa ngi koy wax Sëñ Moussa, ma ne ko yéen waa kër Sëñ Basiiru de yéen gën a jëmbat ak taalibe ci yoon wi ba def ñëpp ay Baay Faal. Loolu na tawfeex la. Kon day mel ne la Sëñ Basiiru waxoon na Sëñ Moussa Basiiru rek ne ko bokkuma ak yéen jamono, ndax man waa kër Sëñ Tuubaa ñi ma ci mag bariwut, ñaar ak ñett la. Yéen nag seen jamono da ngeen di bari ay kilifa, ndax ñeneen di mag day bari, kon du ngeen leen sañ jox ndigal. Waaye li may leen di digal nag boobaa.
Na ngeen di fexe bay doxee doxee loo xam ne ñëpp a leen ci roy, loolu nag wàccuñ ko. Kon ñi ngi ñaanal ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ko fuutu, suñ borom dëgëral ko te kattanal ko, ndax moom kat minal mu'minina rijaalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantasir. Fa suñ Musaa bàyyee rek fa la tàmbalee. Mbirum Sëriñ Tuubaa moom moo demee noonu, lu ak lu agsi rek waa am si yoon si nii bi yow bi xat lim jëf mënisu ko lim, waaye dinaa ci tànn yenn rek fàttali ko ci taxawaayam. Ba ci jëkk mooy jumaay Daaru Minam, gis ngeen dama ko def, doon na sëkk jëf ci moom. Waaye jumaay Poroxaan ji itam doon na sëkk jëf ci moom. Bi mu nekkee Sëriñ Tuubaa itam, université bu mag bee nga xam ne mooy daara Sëriñ Tuubaa ji doon na ko sëkk jëf, ak daara ji ñuy bëgg ubbiwaat ci weer wi ci Mbàkke, tam sosoon ko njabootu Cheikh Ibra ba mu àgg fii ak 2 semaine wala lu ci topp ci lañ ko war a ubbi. Waaye yëmu ci nag yitteem ju kawe ak bëggam Sëriñ Tuubaa ak xerum ci Sëriñ Tuubaa ak ndigalu Sëriñ Tuubaa, tax mu wax ne mboolem sumbu ma amoon ak lu ma fi masay rek féete na ma ginnaaw, sama yitte jëpp maa ngi ko jël jëmee ko ci jumaay Tuubaa ji. Kon nag soññu nit ñi ci jumaa ji, ndax jumaa ji nit ñi xamal nañ seen bopp jumaa ji, kenn soññu ci kenn, ndax boo ko sëñ bi waxee ba nëgë ni rek nit ñaa ngi def wal wal. Loolu nag ko xam taarix du la jaaxal, ndax 1926 bi sëriñ bi di woote jumaa ji, ndax amoon naa la ko defoon ak Cheikh Ibrahima Fati moo nekkoon jëwriñ ji, ñam ko seqaloon nag mooy ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadil ak Sëriñ Balla Coro ak Cheikh Massamba Mbacké ak ñeneen ñañ àndaloon, waaye ñooñu ak Sëriñ Mbacké Bousso moom la waxoon ne ko yaa koy xiblaal, ku ci ne ak lam la ci dénk. Woote mburé boobee waxoon Sëriñ Malick Ndiaye ne ko na nga woote ne képp koo xam ne mën na ko rek na ñëw. Ba mu dikkee ca la waxee waxam ja nga xam ne fu yoon wi àgg tey rek moo tax mu àgg fa. Daa waxoon ne ba ñëpp teewee maa ngi leen di digal ndigal loo xam ne fu waay jëm na ko fa yóbbaale, mooy lépp lu ngeen bëgg wala lépp lu ngeen sumbati lu mën a doon, rawatina lu mel ne néegub Yàlla bii boobu Jumaa Tuubaa ja taxul muy wax, na ngeen ca góor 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 te farlu ci bu baax te sukkandiku ci seen bopp, te ngeen def ca la ngeen man ak li ngeen mënut, te lu ngeen ci amut ngeen dem laxasu, ngeen laxasaayu dem wuti ko ci anam gu lew, te foo ca seen kattan yam ngeen toog xaar fa sayaj'alullahu ba'da usrin yusran. Te rikk nag maa ngi leen di wattandikuloo lépp ndigal loo xam ne bu leen fajale seen aajo it daan leen xañ seen ngor, xañ leen seen jom, tilimal seen diine. Mu ne yooyu nag, ñett yooyu nag la jiitu ci la koy maye mooy mënal sa bopp, la jiitu ci la koy xañe nag mooy ñàkk mënal sa bopp, wala nga jël sa yitte yépp di ko wér bindeef yi. Moo tax Seex Muhammadu Muntaxa wax ne liggéeyam bu réy bii mu somb mi ngi ci sant ñëpp, ndax yëg na ne ba mu ko yëkkatee ñëpp bàyyi nañ lu ñu doon def ñëw ànd ko moom. Mu wax ca kàddu gu kawe ne liggéey bi de li tàmbalee milliard ba 100 milliard bu ca dee àggit nañ ko tàmbale ba mu àgg, ndax Sëriñ Tuubaa mën na ko. Kon xam naa fan yu néew da ngeen ci xam dara. Kon sëriñ bi nee na mi ngi sant bokki taalibe yi ci yitte ak taxawaay, ndax kër yëpp Soññee ne ñenn ñi sax dajal nañ seen addi bay xaar sëñ bi ñibbi si Tuubaa ngir ñu jébbali si ko. Ñëpp di ko yàkkam di ko njëkkante. Loolu nag mooy ulaayka yusaari'uuna fil xayraati. Kon loolu rek mooy li am solo. Kon sëriñ bi wax na ne nañ gën a góorgóorluwaat, gën a farlu ci mbiru Sëriñ Tuubaa, te xam ne Sëriñ Tuubaa féete nañu fépp te féetewuñ ko fenn. Kon nag la sëñ bi daal waxoon ne Sëriñ Tuubaa de damaa xool li ma defal bari lool, te lépp lu ma yëkkati lu mu rëy rëy ba bëgg ko sant ma xool ko lépp di yëfam, may ne naa daw dàq ko ci ak bëggam. Moo tax mastaam ak gàmmu ci njaarim am ko togg ay togg yu bari andil ko sëriñ bi, ñu xaw naa fees penc bi. Sëriñ bi ne ko ana loo ci jubloo? Mu ne ko xanaa jéem laa delloo njukkal. Sëriñ bi ne ko kon yàq nga sa jëf, mënu leen ko, ndax li ngeen am ba man ko maa tax ngeen mën ko. Kon lay cant nga mooy ngir yëng ne li ngeen yor maa leen ko defal. Kon Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na mi ngi gën a soññ ñëpp ci gën a xam li ñu Sëriñ Tuubaa defal, te xam ne yoon wi kat Sëriñ Tuubaa ñang na ko, waaye dafa amum mbañ. Lépp li nga xam ne mbañum yoon wi la nag na ñëpp góorgóorlu ci di ko wattandiku. Sëriñ bi dafa masa wax ne yéen bokk taalibe yi, maa ngi leen digal yii ak bëgg ak ragal ak yaakaar ak jaamu, bu leen ko defal ku dul Yàlla. Mooy ndax àdduna mi loo fi gën a bëgg te du Yàlla, loolee dana wëlbati ko nekk sa Yàlla nga di ko jaamu te doo ko sañ bañ. Te buur boo jaamu te du Yàlla, da nga bëgg ci moom bis dara mu lott ca dikk fa sa borom di ko fa diis, boobaa yéen leen fa fekk. Daan ne rëdd naa, daal koy rëdd wërale, def naa rëdd wii nag mooy seen sange. Daan na nag lii ma leen digal te di ko jëfe, lu ne ci ginnaaw rëdd wi di leen woo di leen kobas, lu rëy rëy lu duuf duuf, bu keroog bu leen ko gees ndax seetaan la. Lii ma leen di digal te di ko jëfe nag, ku leen ko mën a digal toppi leen ko. Kon Serigne Touba wàccoon naag ñun, ndax wax nañu dégg, jëf nañu gis, bind nañu jàng. Njabootam gi it waxoon na leen ne leen ndax ñaar la. Benn bi dafa woote ci njaareem, bokk yi mu ber leen ci wet gi, taalibe yi mu ber leen ci wet gi. Daan ne yéen taalibe yi de dama bëgg ngeen xool ma ci sama bokk yi, ndax ñoom man rek lañ am, na ngeen ma leen jàppal bu baax. Daal di gestu bokk yi ne yéen bokk yi, yéen itam bëgg naa ngeen moytuma ci taalibe yi, ndax ñoom amuñ ko dul man. Kon ñu xam ne la Sëriñ Saaliw waxoon rek, daa mel ne njanaaw donq ci laaf lañ, mënuñoo tàggoor, ñooy ànd bu xaw. Sëriñ Saaliw daa waxoon ne bu ma leen jiitoo nit leen, bu ngeen ma jiitoo ma taxaw xaar leen. Cheikh Mouhamadou Mountakha noonu lay dox ak ñëpp, moom lay dox ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Moo tax itam ñëpp maas ci seen xol jublu ko, ndax suñ borom mooy def boo bëggul lu dul Yàlla rek, Yàlla day wëlbati xol yëpp mu jëm si ci yow. Loolee ñëpp ko bàyyi xel. Waxoon na Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadi ne leen, wax naa ko ci màggal Tuubaa gi, waaye lu ma di fàttali la, Yàlla suñ borom dama ko jaam bañ fay ba mu fay ma bindee fi, ba mu fay ma bindee fi. Kon dootu leen tàggooti ki nit. Kon nag ku ñëwati ci yéen na ngeen di fexe ba def fa ay njaq, te def fa ay barab yoo xam ne naaju du ak si ñoom. Wax ju gudd la ndax jotaay bi day bëgg a yàgg, waaye li am solo rek mooy ñu xam ne Serigne Touba fàggul nañu àdduna, fàggul nañu àllaxira. Kon na ñëpp seenum xel dal, ndax ngëm nit bu ko defee day ànd ko dogu, te gëm wërta ànd ak sikk sakka. Te Serigne Touba ku ko gëm tamit dëgg ci yow, ndax kat xam nga ne ba ñuy sumb Jumaa Tuubaa ji ak bañ Cheikh Mamadou Moussa di indi raay bi, Cheikh Mamadou Fadi ba muy àggale jumaa ji, jamono yu metti la woon. Booba yoon murid seen doole jëpp weesuwul mbay, te lu ci ne ci kiris la tombeel. 14 18 jumaa njaareem ja kiris la tombeel. Ba Serigne Touba di sant ak Cheikh Ibrahima Fati këru Touba gi, kër ga matoon na 1 kilomètre ci wet gu ne, ñoo ko dama bëgg defal ma ko sàkketi weñ, mooy ay seng. Am ci ñenn mag ñi ñu ko yërëm, ne ko damaa jàpp ne dangaa woon dem ci sëñ bi ne ko mu soppi la ndigal li, ndax fii jamono toll dafa toll ci kiris, ndax bato yi ñëwatuñ te nit ñi amatuñ dara. Kon dajale xaalis ba jënd ko dana jafe, te boo ko dajale woon ba am ko it foo jënd seng doo ko gis. Maam Thierno ne leen néew ma xaw ma jafeek seng ak fi jamono toll, waaye yéen itam xamu leen Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa du santaane mukk lu dul am, te du ma sant mukk it lu ma du def. Kër ga ba mu àggee Sëñ Saaliw nee na liggéey na ko ba mu noppi, lenn lu ci ne seng yaag pont yaag lu ci ne ay tono ci des. Wali chiwa yéen taxi day xu samaan ku dikk ci màggal gii xam ne li ñuy wax jamono ju naqari nit ñi dañ du sant, te Sëñ Tuubaa bëggul kuy jàmbat. Wax na ko fu bari, na saxtu bi shukri shikaayatan fala ashko lahu durri wa durri afala kulliyati staxnat an ishtikai wa kullima yajuru lil bukaay. Sëñ Tuubaa daa bëgg koy sant waaye du jàmbat. Sant moo ko may lim am lépp. Kon képp ku yaakaar Sëñ Tuubaa del sant tey rafet njort te yaakaar xéwalu Yàlla te bañ a jàmbat. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne ci laa koy jeexale. Tey xam ne rek nañ rafet njort, ndax Sëñ Tuubaa defar nañu àdduna, defar nañu àllaaxira. Kon lekkee laa taxasanu ala ma fatakum wala ma asabakum, loolu wërta am ci yoon. Kon ma jeex jox Cheikh Mamadou Bachir mi nga xam ne liggéey bi ci loxoom la nekkoon, mu àggale kàddu yi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha jox na ko ndigal mu àggale ko. Ñu ngi koy sant na bu baax di ko gërëm, ndax ba Cheikh Mouhamadou Lamine Bara jële liggéey bii boole maag Cheikh Mouhamadou Mountakha def ko jëwriñam, jël liggéey bu màggal gi ak liggéey bi teg ko ci sama loxo la ma Cheikh Mouhamadou Mountakha boole woon moom muy 2008. Kon yàgg na, waaye boobu ba ndëgg ne doxalin mos soppi ko yoon melokaan wi la. Kon ñu ngi koy ñaanal moom itam mu yàggee taxawu way juróom yi ci seen ginnaaw te suñ borom dolli ko kattan ak wér. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi. Tey nag dama sawrut, waaye sëñ Abdou daa wax ne ndigal moom xel mu rafet jëmu ca. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.